Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di risalat Ibni Abi Zayd Alxayrawaani rahimahullahu taala. Ba léegi ñu nekkoon ci bunt bi, di bunt bi mu fas ci attey njënd ak njaay. Ñu taxawoon ci masala mi, mu wax ni: wala ba'sa bi shiraa'i aljizaafi fi ma yuzanu aw yukaal siwa ddananir waddarahim ma kaana maskuukan, wa amma niqaaru dahabi walfidda fa dalika fihima jaiz. Masala mi di wax ci attey jënd loo xam ne kenn peesewu ko, kenn nattu ko, kenn xamul poids ba, lu ñu jàll nii rek wala lu ñu boole la, xamuñu nu mu toll. Loolu mooy jizaaf. Des na ko waxit juzaaf wala jazaaf, maanaam musallath al jiim, nu la neex nga jàngee jiim. Mu ne wala ba'sa bi shiraai al jizaaf, dara nekkul, maanaam lu dagan la nga jënd loo xam ne lu ñu boole la nii rek wala luñ jàll la, xamuñu nu mu toll. Fii ma yuzanu, ci loo xam ne lu ñu waroon a peese la, xam poids ba, aw yu kaal, wala loo xam ne lu ñu waroon a natt la ci ay pot, xam nu mu toll. Loolu dagan, maanaam dagan na ñu jàll loo xam ne aw ñam la, par exemple taam, ñu ñëw rek waxaale man ak yow, nangam laa la koy jaayee, ñu d'accord, nga d'accord ci loolu, nga jox ma, nga jël mbir moomee. Waaye nee na siwa dananiir wa darahim ma kaana maskuukan, ba mu des nag xaalis, moo xam xaalis la yu ñu tëggee ci argent, muy xaalis ci boppam, yu tuddee darahim, wala wurus la, xaalis boo xam ne ñu ngi ko tëggee ci or, moom lañ tuddee dananir, dinaar. Dinaar ci or lañ ko daan defaree, dirham ñu ko daan defaree ci argent. Léegi bu ne nee na bu dee xaalis la nag, boo xam ne xaalis bu ñu tëgg la ba noppi, comme xaalis yi ñu jëfandikoo, dërëm yi ak ay 20 dërëm ak 100, loo xam ne dañ koo defar muy xaalis. Loolu moom bu ma la jógaloon fii wala jal benn jal, jalu xaalis, ay 5 dërëm la wala ay 100 francs la wala ay 500 la, ma ne dama la koy jaay, loolu moom nee na déedéet, siwa, loolu mooy siwa, ba mu des xaalis boo xam ne or la wala argent la bu ñu defar. Wa amma niqaaru dahabi wal fiddati fa dalika fihima jaiz. Bu fekkee ne nag loo xam ne du lu ñu tëgg, du xaalis bu ñu tëgg, waaye par exemple argent la boo xam ne tëggaguñ ko, lu ñu ruyal la wala maanaam avant ñu koy defar, wala wurus woo xam ne tëggaguñ ko, mu ne dagan na, waaye ci kaw charte, mooy la ñu waxoon ci xadiisu arribawiyaat, ida ixtalafat al asnaaf, ida ixtalafat al ajnaas. Ndax xadis bay araamal riba, araamal na riba ci bu fekkee aldahab bi dahab la, maanaam wurus ak wurus, xaalis ak xaalis, dañu waxoon. Bu fekkee ne ixtalafat, maanaam wuute na, lii xaalis la, lii wurus la, wala lii xaalis la ma jaaye ko leneen loo xam ne du ci jinsam, bu boobaa dagan na inda almalikiya, inda almalikiya, ci ngirum ki nga xam ne mooy imam Malik rahimahullahu taala.
Masala mi mu wax fii di masalatu bay'i aljuzaaf, maanaam jaay loo xam ne lu ñu jàlla nii rek wala lu ñu boole la saa ñu xam quantité ba, mooy madhabu aljamahir, maanaam ak daganam, ne lu dagan la, mooy ngiru lu ëpp ci borom xam-xam yi. Lu ëpp ci borom xam-xam yi dañ naan dagan na, dagan na nga jaay loo xam ne lu ñu jàlla nii rek, xamuñu quantité ba sa dëgg-dëgg, waaye nag mu bañ a bokk ci arribawiyaat, mu bañ a bokk ci alal yi nga xam ne riba da ciy dugg, te ñu limoon ko ci tàmbalik buntu bi, muy juróom-benn mbir yooyu nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim na ko ci aldahab, alfidda, altamr, alshair, albur, almilh. Yi riba da ciy dugg. Dahab mooy wurus ak xaalis, tàndarma, blé, moo xam avant ñu koy bojj la wala buñ ko bojjee ba noppi, sha'ir ak bur, ak li nga xam ne mooy xorom. Waxoon nañu foofa yilla ji nga xam ne boroom xam-xam yi yemale wuñ ko ci juróom benn yooyu, waaye yilla ji nga xam ne moo leen di boole, lépp loo xam ne yilla joj yóbbaale na ko dafay dugg ci arribawiyaat. Bu boobaa du dagan ñu koy jënd nii, bu fekkee même jins bi la, nga xam ne tolloo du sa am. Mu ne moo tax mu ne illa mithlan bi mithl ci xadis ba waxoon, lu dul mu tolloo, waaye yadan bi yad, mu nekk lu ñuy joxante ci saasa saasa. Loolu bu ko amul day dugg ci riba. Kon bu fekkee mbir la moo xam ne du bokkul ci ribawiyaat yi, comme par exemple ma joxe exemple jalu xaal, ma dem watti tool bi, jal ko nii, xaal ji jal naa ko, ñëw wax ak Abdullah ne ko man daal mën naa la jaay jalu xaal bi ci nangam. Mu gis jal bi, gis na xaal ji, ñu jal ko, ñu d'accord ci prix, jaay naa la ko 50 000, mu d'accord, mu jox ma 50 000, ma jaay ko jalu xaal bi. Xaal jooju xamuñu quantité bi, maanaam ñaata kilo la wala ñaata bërigo la wala ñaata nangam la, xamuñu ko. Loolu juzaaf la, dagan na, ndax awalan xaal bokkul ci arribawiyaat yi, bokkul ci alali riba. Ñaareel bi, ixtalafatil ajnaas, xaal laa ko jaay, mu jox ma xaalis, maanaam wuute na. Jaay ma ko xaal, bu fekkoon xaal ci ribawiyaat par exemple, bu doon tàndarma la, jaay ma ko jalu tàndarma, mu jox ma beneen jalu tàndarma, bu doon loolu la riba la. Ndax xamuñu jalu tàndarma bi quantité bi ak jalu tàndarma bale quantité bi, faaw ñu xam ko waznan wala kaylan, mithlan bi mithl, bu ko deful rek riba la. Kon ñu tàqale daganal gi nga xam ne daganal nañ ko njaayum juzaaf, njaayum loo xam ne lu ñu jàlla wala lu ñu boole nii rek. Exception ba mooy mu bañ a bokk ci alalu riba yi. Bu fekkee dafa bokk ci alalu riba yi, bu boobaa du dagan. Kon loolu mooy madhabu aljamahir. Almalikiya génne ci jumhur, ñoom am beneen exception, mooy bi ma la wax, bi mu la wax fii ne la siwa dananir wa darahim, bu fekkee tëgg nañ ko. Almalikiya kon ñoom dañoo am beneen exception, te mooy bu fekkee xaalis la, muy dërëm, dirham, nga xam ne dañ ko daan defaree ci xaalis ci boppam, wala dananir, dinaar, ñu ko daan defaree ci wurus, or. Bu dee xaalis yuñ defar la ba noppi, daganul. Ma jal fi sama jalu weccet, weccetu ay 100 francs, xamoo yow ñaata la, weccet la rek, ma jal ko wala ma boole ko fii ne la kaay ma jaay la li, nee nañ boobaa du dagan. Almalikiya nee nañ du dagan. Bu fekkee ne nag nee nañ xaalis la boo xam ne li ñuy tuddee darb, mooy tëggaguñ ko, defaraguñ ko xaalis, mais xaalis la nii rek ju ne ñum, muy argent wala or boo xam ne dañ ko ruyal nii rek, bu boobaa dagan na, bu boobaa dagan na. Waaye aljumhur moom bu fekkee ci aldahab bi dahab la du dagan, am inda almalikiya, ndax boobaa day dugg ci riba. Waaye kañ lay dagan? Bu fekkee xaalis ak wurus la par exemple, bu boobaa ixtalafatil asnaaf. Kon loolu la bëggoon a wax ci masala moomu ci wala ba'sa bi shiraa'i Aljizaaf. Mu teg ci mu ne wa amma niqaaru aldahabi, loolu wax nañ ko, mooy bu fekkee wurus la woo xam ne moom tëggaguñ ko xaalis, waaye lu ñu ruyal la nii rek. Wal fidda kadalika, bu dee argent la, defuñu ko xaalis, bu boobaa fa dalika fihima jaiz, bu boobaa dagan nañu jaay ko juzaaf, mooy lu ñu xamul limba. Mu ne wala yumkinu wala yajuuzu shiraau raqiqi wa thiyaabi jizaafan. Ñu ne wala yajuuzu, du dagan, shiraau raqiq, ngay jënd ay jaam, ay jaam yoo xam ne, wa thiyaab, wala ay yére, ay yére yoo xam ne jizaafan, lu ñu boole la noonu rek, xamuñu limba. Par exemple, groupe nit taxaw fële, ma ne la ñii ay jaam lañ, groupe bi ay jaam lañ, dama la koy jaay, jaam yi dama la koy jaay. Xamoo ñaata lañ, xamoo seen nombre wala boo xamee seen nombre, xamoo si kenn ku si nekk na mu mel, ndax jaam yi dañuy wuute, ñi ñu am kàttan lañ, ñi ñu lompoñ lañ, ila axirihi, yemuñu. Leene loolu du dagan, loolu du dagan. Ndax lan? Nee nañ bu boobaa loolu lu ñu mën a tàqatle la, lu ñu xam mën a xam la ci lu simple, loo xam ne du lu compliqué, wuuteeg comme la ma la waxoon sànq si jalu xaal. Jalu xaal bu bëggoon nekk di seppi xaal bu si nekk nga xool ko, xaal bu si nekk nga xool ko, loolu yenn saa yi day jafe, dafay jafe lool. Wuuteeg nag groupe nit ñu taxaw nii, mën na la ñii ay jaam lañ, dama leen di jaay, kenn ku si nekk mën nga ko xool à côté, ah, ñu doog a waxaale. Bu boobaa du dagan. Kon wa kadalika thiyaab, wala kadalika bu dee ay yére la. Bu ñu waxee thiyaab nag, yére fii li ñu ci jublu mooy lépp ay tissu wala lépp loo xam ne yére la, du dagan ma koy jaay nii rek jal ko. Yenn saa nag mën nga koo gis ci sunu jaay yenn saa ci marché yi, ah, ñoo xam dañuy jal ay tissu rek ne la jal bi daal wala fëgg jaay, jal bi laa lay jaay wala bal bi sax nga fekk fa yu ci biir yu xotteeku wala yu loolu daganu. Nee na bu boobaa du dagan, ndax boobaa mën nga koo tànn, mën nga koo seppi, mën nga, bu dee bal la, mën nga koo teppi xool benn par benn, benn par benn. Waaye nag gis nañ ne nit ñi loola duñ ko def, dañuy ñëw rek jënd loo xam ne bala fan yële weesu gis naa ci benn vidéo waa joo xam ne sénégalais la, moom conteneur la jënd, conteneur fëgg jaay. Bi mu ñëwee ba fii ba dajji ko, nekk dara baaxu ci, maanaam li mu jënd noonu fëgg jaay yooyu, loolu daa yére yi dara baaxu ci, yëpp yu yàgg la, yu xotteeku, yoo xam ne lu mu si dind rek lu yàqu la. Xëy na dafa yàgg, mu ñëw rek jëndee ko noonu juzaafan, li nga xam ne mooy alxarar daal di ko ci dal. Kon loolu moo tax ñu tere ko. Moo tax mu ne wala ma yumkinu adaduhu bila mashaqa, lépp loo xam ne kon mënees na koo wàññi te doo si am coono, mën nañ koo seppi benn par benn te doo si am coono, loola du dagan jizaafan ñu koy jaaye noonu rek, maanaam boole ko noonu rek jaay la, ah, loolu du dagan. Kon loolu mooy yilla ji. Lan moo tax ñu maye ko ci kaw ci loo xam ne bokkul ci alalu riba yi? Mooy loo xam ne nekk fa di ko benn bennal mashaqa la, maanaam coono la. Ñaareel bi, en général boo si xamee, boo si amee ay échantillon, nga xam lii li si des moom daanaka lu si ëpp noonu lay mel, comme wala ma la wax ci xaal ja, koo xam ne dafa wattu toolam jal ko wala yu mel noonu, wala yu mel noonu. Bu boobaa nga am si benn gis-gis dalay jox ne ah, kon yi si des yëpp kon nii la mel. Bokkul ak nag loo xam ne mënees na ko tàqatle xam benn bu si nekk. Kon loolu mooy yilla ji moo tax ñu maye lii waaye ñu tere lii. Mu tuxu ci meneen masala, te mooy wa man baa naxlan, képp ku Jaay tàndarma, maanaam garabi tàndarma, ay garabi tàndarma, waaye bam koy jaay qad ubirat, ci beneen nusxa ubbirat, fa thamaruha lilbaa'i illa an yashtaritahu almubtaa wa kadhalika gayruha min althimaar. Nit ki bu la jaayee toolu tàndarma, tool bi la la jaay, garab yi, te bam la koy jaay tàndarma jooji ta'biir nañ ko ba noppi. Ta'biir mooy talqiix, dina ko xamle ci kanam, ñu ko tuddee tadkiir. Mooy tàndarma dafa am période, dafa am foo xam ne bu fa tollee, borom tool bi ak borom tàndarma yi dañuy boole fleur yi. Loolu mooy ta'biir. Xam nañ fleur yi, fleur tàndarma yi mooy bu kiiwee, bu génnee, bu tóortóoree. Tóortóor yi am na si yoo xam ne góor la, am na si yoo xam ne jigéen la, dañ koy boole. Loolu mooy ta'biir. Buñ ko boolewul, tàndarma ji du baax. Buñ ko boolewul, tàndarma ji du baax. Buñ ko boole nag, après si lay meññ, tàndarma ji baax. Loolu mooy ta'biir di talqiix. Léegi nee na ba muy jaay tool bi, bu fekkoon def na loolu ba noppi, moom borom tool bi def na loolu ba noppi, garab yi du tàndarma rek lañ koy def, am na yeneeni garab yoo xam ne dañ koy def noonu. Am na yeneeni garab yoo xam ne borom xam-xam yi dañoo wax ne borom bi tabaraka wa taala ci xereñam garab gi moo koy defal boppam, wala ngelaw gi. Wa arsalna riyaha lawaqih, ngelaw gi bu ñëwee ci la fleur yi di booloo, tóortóor yi di daje, góor ak jigéen, ngir mu mën a meññ. Bu fekkee borom tool bi defal na ko boppam ba noppi, bu dee tàndarma la, nit ñëw jënd tool ba, loolu la wax: wa man baa naxlan, képp ku jaay tàndarma joo xam ne qad ubbirat, ba mu koy jaay moom def na loolu ba noppi, muy ta'biir, fa thamaruha lil baa'i, tool booba bu ñoree, moom mi jaay moo moom meññeent ma. Maanaam tool boobu bu ñoree, moom moo ko moom de, moom tool bi la ko jaay, garabi tàndarma yi. Mais loolu nga xam ne jot na koo liggéey ba noppi, bu ñoree moo ko moom, illa an yashtaritahu al mubtaa, lu dul moom mi jënd dafa chartante ba muy jënd ne ah, bii moom bu ñoree maa ko moom. Moom miy jaay d'accord ci ne ko waaw, jëlal ma jaayaale la ko. Bu ko chartantee, moom miy jënd si la koy moom. Bu ko chartantewul, bu jëndee tool ba, ñu dem ba tàndarma ji ñor, moom mi jaayoon am na droit ñëw jël tàndarmaam, ne ko man tool bi laa la jaay, taati garab yi laa la jaay, lii nga xam ne jotoon naa koo liggéey, man maa ko moom. Te loolu xadis bu wér moo si ñëw ci saxiixayn, ci al-Buxaari ak Muslim, ci xadis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: man baa'a naxlan qad ubbirat fa thamaruha lilbaa'i illa an yashtarita almubtaa. Xadis bu leer nañ, même li borom téere bi wax fii loolu la wax. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man baa'a naxlan, képp ku jaay ay tàndarma, garabi tàndarma, waaye ba mu koy jaay qad ubbirat, def na liggéey ba sawar ba noppi ci ta'biir, mooy talqiix, fa thamaruha lil baa'i, meññent mooma day xam leen ne ka jaay moo moom, maanaam tàndarma yooyu bu ñoree ka jaay moo moom, illa an yashtarita al mubtaa, lu dul kiy jënd daf koo chartante ne ko ah, dama bëgg nga jaayale ma saison bi nii, comme liggéey nga ci, bu ma jëndee tool bi damay jëndaale maanaam lii mu meññaale. Moom mi jaay d'accord ci, bu boobaa moom. Loolu it mooy madhabu aljamahir, di ngiru lu ëpp ci boroomi xam-xam yi. Kenn rek moo ci wuute, di Abu Xanifa, wuute yi nga xam ne moom mooy al jumhur, waaye xadis bi dafa ñëw di ko weddi, di wax ne li wér kon mooy madhabul jumhur, ndax loolu la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Kon loolu la borom téere bi wax fii, mu ne wa kadhalika gayruha min athimaar, yamul ci tàndarma rek.
Ak mboolem meññeent yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy liggéey ci seeni tool. Bu fekkee dañoo jaay tool ba ci saison boo xam ne tool bi dafa waroon a meññi, ñu jot saa liggéey ba dara desul lu dul loola bu meññee daldi ñor. Ci période boobu ñu jaay tool ba, ka jënd na xam ne tool bi la jënd, taati garab yi la jënd, waaye loolu mu meññ ci jamono jooju nga xam ne kooku liggéey na si, ka jaaye moom, ka jaay tool ba moom moom meññeent ma, lu dul mu sartante ba muy jënd ne bay damay jëndaale lépp. Kon yemo rek ci tàndarma, bu mu ñëwoon ci toolu mango ci période boo xam ne mango ji kii na ba noppi ba dara desul, bu saison bi xanaa mango ji bu ñaree boromam daal di koy witt ila axirihi, ma jënd tool bi ci jamono jooju noonu, boroom tool bi moom moom mango ja sa nekk, da moo doon roose, moo doon def ila axiri, moo si doon sonn ila axiri, lu dul man mi jënd ma ne ko ah damay jëndaale mango ji, mu d'accord ci, bu boobaa dagan na. Kon loolu la jublu ci masala mi. Mu doog a xam ne nag al ibaar ci nusxa, ci beneen nusxa al ibaar mooy niñ ko waxe woon léegi. Ñeneen ñi naan ibaar, mu ne mooy lan? At tadkir. At tadkir mooy lañ la waxoon, ndax fleur yooyu noonu ak tóortóor yi daf si am góor am si jigéen, boole giñ koy boole mooy ta'biir. Mu ne wa ibaaru zar'i xurujuhu min al ard, bu fekkee loo xam ne du ay garab waaye gàncax la, comme wàllu maraîchage ak yooyu, ibaar ja nee na mooy bu xësee ba génn, bu xësee ba génn moom jiw na ba la mu jiw daal di génn. Bu xësee ba génn, bu jaayee tool ba na xam ne góob loola moo ko moom. Bu dee gerte la par exemple, mu jaay tool ba, gerte googu mu jote jiw ba gerte ga sax, bu deqi jotee moom moom gerte googu, lu dul kay jënd jëndaale ko ci charte mu jaay ko ko. Kon yamul rek nee na ci tàndarma, yamul rek ci garab yi meññ nga jënd taati garab yi, waaye même lañuy li ñu tuddee mbayum dër, lool ci lay bokk, muy azara. Mu ne mu teg ci meneen masala, wa man baa abdan wa lahu maal fa maaluhu lil baa'i illa an yashrita al mubtaa. Te ci masala moomu lay dellu ba léegi. Bu fekkee it danga jaay ab jaam, danga jaay ab jaam, jaam boobu bi nga koy jaay dafa amoon alal, yëgal ne alal jooja day moom mi jaay moo ko moom, moom mi jaay, ndax jaam ak alalam yépp boroomam moo leen moom. Léegi moom bu jaayee jaam bi, alal ja jaam ba moomoon moom moo ko moom, moom mi jaay, illa an yashritahu al mubtaa, lu dul it kiy jënd daal di sartante ne ah jaam bi ba ma koy jaay alal ji na sa àndaale, mu d'accord ci jaayale ko ko, jaayale ko ko. Loolu it xadis da see ñëw, muy xadis Ibnu Umar ba léegi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man baa abdan wa lahu maal fa maaluhu lil baa'i illa an yashrita al mubtaa. Képp ku jaay ab jaam te fekk jaam boobu dafa amoon alal, alal jooja day ka ko jaay borom jaam ba moom moo ko moom, lu dul kay jënd sartante ko ba muy jënd, bu boobaa dagan na. Waaye bu mu ne ko comme jaay nga ma jaam bi rek dama yóbbaale mboolem la jaam ba amoon ci alal, déedéet, jaam bi rek la la jaay. Wax nañ fi ñaari yoon njaayum jaam, ba romboon nañ ko lu bare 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 bari ci téere bi. Ci dars bale weesu am ku ma waxoon ne mooy subahaat yi nga xam ne rek ay nit dañ koy daal di Tasaar, rawatina ci jamono ji la gën a fës. Yàgg na ci jamono, mais jamono ji dafa gën a fës. Li ñuy tuddee kémitisme la xawma, lu kenn xamul. Ñoo ñi nga xam ne dañoo jóg léegi di woote woo dellu ci diiney maam ak li ñuy tuddee ñun africains yi ñu gëm sunu bopp, delluwaat ci sunu ceddo, delluwaat ci sunu cosaan. Lan moo tax ñuy topp ay diine ñeneen, maanaam diine ñi révélé, moo xam diine l'islam la, nga xam ne ñoom nee nañ ci arab yi la, arab yi ñoo ko moom, wala même christianisme, nee nañ yooyu yëpp ñoon du sunu affaire. Suñu affaire daal mooy ñu delluwaat ñun nekk ay africain, delluwaat ci njaamu, ci ak ceddo, ci jaamu ay xërëm, jaamu Yàlla yi, naan ñun duñu ay jaam ila axiri yi. Lan moo tax l'islam di daganal ay jënd jaam ak lan moo tax africain yi ñu nekk ay jaam ak ila? Te kan moo leen wax sax ak njaam maanaam ci africain yi la kese? Xeet boo dem am nañu ay jaam. L'islam dafa ñëw fekk fi ak njaam. Arab yi amoon nañ ay jaam yoo xam ne ay jaam yu weextaal lañ, ay arab lañ comme ñoom. Ñu jàpp leen ci xare, def leen jaam. Avant l'islam, mboolem xeet yi amoon nañ ay jaam, maanaam xeet yi yëpp, boo demee ci Perse yi, boo demee ci Qaysar yi, muy grec yi, boo ñëwee fi, boo ñëwee ci même wax soriwul sax, même ñun ñoo ñuy tuddee jamonoy ceddo, ceddo yi amuñu woon ay jaam ñu ñuul comme yow, te ñoom dañoo ñuul, am ay jaam yu ñuul. Kon du loo xam ne l'islam moo ko fi indi, bal l'islam dafa ñëw xatal buntug njaam, ndax bokkul ci ak maandu nga fekk nit ñi ak seen alal. Ay jaam alal lañu woon, comme ni ngay amee alalu, am ay gëléem, am ay nag, am ay xar. Alal la joo xam ne yow danga see def sa alal, peut-être danga koo jënd. Bokkul ci ak maandu l'islam ñëw sa alal jooju mu ne la danga si génn ba set. Waaye l'islam dafa ñëw xatal buntu njaam, bal mu xiirtal jullit ñi ci goreel jaam. Ba mbir yu bare bare bari boo ko defee ci lislaam, ñu ne la da ngay goreel jaam, ci ay kafaraat, ci ay kafaraat. Bal sax ku amoon jaam, boo ko rafetal, maanaam boo rafetalul na ngay jëflanteeg moom, ba sa loxo bi sax boo ko yëkkatee dóor ko, ñu ne la day gore. Te kon ku nekk ci yéen xam na xadiisul jaariya, loolu moo ko waral. Muawiya ibn al-Hakam bi mu dóoree jaariyaam ba, jaamam ba, mu ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko woowal ma ko. Mu woo jaariya bi, laaj ko ndax gëm na Yàlla subhanahu wa taala. Ayna Allah? Mu ne ko fi sama. Man ana? Anta Rasulullah? Mu ne ko atiqha fa innaha mumina. Goreel ko, ndax kii ku gëm Yàlla la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lislaam kon dafa ñëw xatal li nga xam ne mooy buntug njaam. Muy xiirtal ci goreel jaam ba teg ay yool yu màgg a màgg a màgg a màgg ci goreel jaam, ba nit bu gorelee jaam, goreel na boppam ci sawara. Cër bu mu goreel ci moom rek, cër boobu ci moom goreel na sawara, goreel na sawara. Kon lislaam ñëwul indi fi ak njaam, fi la ko fekk, bal dafay ñëw xatal buntu boobu. Kon loolu ay subuhaat la yoo xam ne diine ju yàqu jooju nga xam ne ñoom la ñuy woote woo, nga xam ne muy ak kufru billah azza wa jal, ak kéefër la. Ndax borom bi tabaraka wa taala nga xam ne moo bind bindeef yi, wàcce diineem jii di lislaam, jaamuloo nit ñi di maanaam ñu nekk ci diine jooju muy lislaam, wàcce ci Yonente bi xam li nga xam mooy alquran, ñu koy jàng. Yàlla tànn alquran jooju nekk ci làmmiñu arab, quranan arabiyan, Yàlla ko tànn ci ak xereñam. Yow nga neen déedéet, lan moo tax ñun ñu war a làkk arab? Lan moo tax ñu war a jàng fatiha ci bu ñuy julli? Lan moo tax ñu war a jublu kaaba ga bu ñuy julli? Loolu la ñuy wax, di jublu ci arab yi. Ne loolu la ñuy wax ñu lan moo tax ñun ñuy jublu ci arab yi? Kan moo leen wax ci arab yi lañ jublu?
Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla moo ñu jubluloo ci Kaaba ga, ñu jublu fa. Yàlla buñ ñu waxoon jublu leen États-Unis, ñu jublu États-Unis, jublu leen Chine, ñu jublu Chine. Lan moo tax julli ñi ci tàmbaleeg lislaam ñu daan jublu Baytul Maqdis? Ndax Yàlla la ñuy jaamu. Borom bi tabaraka wa taala demee ba changé qibla, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, ñu jublu Yàlla buñ ñu. Kon Yàlla la ñuy jaamu, moom mi wàcce alquran ji bi lisaanin arabiyin, moo tax ñuy jàng alquran, waaye du nekk ci làmmiñu arab. Bal diineem ji moom borom bi tabaraka wa taala di lislaam, nga xam ne mooy wéetal ko ci ak jaamu, moo jiitu sax arab yi, ndax mbooleem yenente yi ci lislaam googu lañ nekkoon, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mboolem yenente yi ci lislaam lañ nekkoon. Borom bi tabaraka wa taala tudd na ci alquran 25 yenente ci seeni tur. Ñoom ñëpp ci lislaam lañ nekkoon, al islaam al aam. 25 yenente yooyu ak juróom, booy seet ñeent rek ñoo ci arab, ci des ñëpp duñu ay arab. Arab mooy ñi nga xam ne Yàlla yónni na ci jaziratul arabiya, muy Hud ak Salih ak Shuaib ak Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci des ñëpp, Ibrahim du arab, te mooy imaamul muwahhidin. Kon du mbiru xeet, bal lislaam dafa ñëw di xeex affaire xeet, affaire xeet. Te ñoom kémit yooyu noonu ci xeet la ñuy woote ñoom, maanaam africain, ñoom daal Afrique la ñu wax. Comme ni nga xamee ne am nañu ñeneen ñuy woote ci xeetu arab, te pourtant ñëw woote woon ci xeetu arab, boroom xam-xam lislaam yi dañ leen a takfir, comme xizbul Baath, nga xam ne ñoom dañ ne ñoom arabisme daal lañu gëm, gëmuñu leneen. Moo xam chrétien nga, moo xam juif nga, moo xam jul, nekkal arab rek. Yow boo nekkee arab seen mbokk nga, boo nekkul arab doo seen mbokk. Mu xizbul Baath nga xam ne siiwoon na fële si Syrie ak Irak, nga xam ne kenn si ñoom da daan dem ba naan wax sax naan amantu bil baathi rabban la sharika lahu wa bil urubati diinan ma lahu thani. Borom xam takfir leen ne ñoom ci xeet la ñuy woote, ne ñoom daal seen Yàlla bi ñuy jaamu mooy seen parti boobu di baath yi. Uruba mooy seen diine, maanaam nga nekk arab. Kon moo xam arab bi woote woo arabisme, buñ ko fekkee mën nañ koo wax, wala africain bi woote woo africanisme, wala chinois bi woote woo jëmale ci xeetam, wala japonais bi woote jëmale ci xeetam, loolu lépp l'islam dafa ñëw di ko xeex. L'islam lenn la xam, muy at taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Arab bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xijjatul wadaa, ki weex gënul ku ñuul ki lu dul ci at taqwa, lu dul ci at taqwa la ñuy gënante fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon borom boobu moo bind mbindeef yi, wuutale leen ci ay melokaan, kii nekk Afrique, kii nekk Asie, kii nekk Australie, kii nekk États-Unis, mu jaamuloo leen benn buur muy moom Yàlla subhanahu wa taala, wàcce diine l'islam bi muy diine boo xam ne universel, maanaam ba ila qiyaami saa, ñu war a ne coow ci diine jooju ñun ñëpp. Yow ak arab bi yéen a si yam, yaag chinois bi yéen a si yam, yaag ka nekk Australie, ka nekk Amérique yéen a si yam képp. Ngeen bëgg a ñëw di woote woo ci ay xeet ak di delluwaat ci ak ceddo goo xam ne maanaam ay jaamu xërëm la. Yow koo xam ne dañ ne kaa ñu jaamu Yàlla bi bind ñépp, féete kaw lépp luy bindeef, arrahmanu arsh istawa, kooku la ñuy jaamu. Yow nga ne déedéet, nañ delluwaat di jaamu ay xàmb ak i xërëm ak i bàyyi nit ñi delluwaat seeni, ñii di jaamu aw nag, ñii di jaamu aw fas, ñii di jaamu jinax, ñii di jaamu jant bi, ñii di loolu mooy lan. Kon woote yooyu noonu yàgg nañ, du léegi, lu yàgg la, li ñuy tuddee ashuubiyya, di boot di konte ci aw xeet ak di woote di jëmale ci xeet, jàppee ko diine, ne ñoom gëmuñu lislaam, gëmuñu christianisme, gëmuñu benn diine, li ñu gëm daal mooy seen xeet. Loolu Ak kéefër la, ndax di nga weddi Yàlla subhanahu wa taala, weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko lan ci ak racisme, maanaam yow ne kii arab la, waaye yow doo arab. Ñun africains yi am nañ suñuy diine bopp, am nañ sunu Yàlla bopp, waliyadu billah. Kon li ma yóbbu foofu yëpp mooy li ñu wax ci ak njaam, shubha boobu noonu ñu naan lan moo tax ñuy wax ay jaam, ay jënd jaam, ay jaay jaam, shubha boobu. Mu ne wala ba'sa bi shiraai ma fi l-idli ala albarnaamiji bi sifatin ma'luma. Lii nekk loo xam ne lu bari la, loo xam ne lu ñuy def la ci jënd ak njaay. Al idl mooy yenn saa yenn marchandise buñ koy jaay, dañ koy def ci loo xam ne dañ koy ranger foofu, wala ñu paqueté ko, wala ñu defee ko noo xam ne yow mënoo xam, maanaam dañ ko daal kaste ba nga xam ne. Waaye dafa am lu ñu tudde al barnaamij. Al barnaamij mooy loo xam ne dañ ciy bind, ah, lii day ci biir lii ak lii moo ci nekk, nii la mel, nii la mel, nii la mel. Mu ne dagan na, ndax daf la wax ci kaw ne daganul ngay jënd loo xam ne lu ñu dajale la nii rek, xamoo li nekk ci biir. Waaye bu fekkee loo xam ne lu ñu boole la, def ko ci foo xam ne dañ koo sàmm, ñu melal ko melokaan woo xam ne wu leer la, ne li nekk ci biir day lii la, comme ni mu bare léegi ci matériel yi ñuy jënd, même bu dul sax loo xam ne luñ dajale la, loo xam ne lu nekk ci biir dara la, mais ñu bindal la ci kaw ne la lii day moo ci nekk, composant yi lii la, ingrédients yi lii la, lii ak lii moo ci nekk, mu leer naa ñu nga xam ko, loolu dagan na. Ak loo xam ne lu ñu paqueté la, nekk paquet boo xam ne li ne ci biir xam nañ quantité ba, xam nañ melokaan ba, lépp ñu bind ko, mooy barnaamaj. Loolu dagan na bi sifatin maaluma, waaye ci melokaan woo xam ne niñ ko melalee dafa leer nañ. Ndax buñ bàyyi woon ku ñëw rek dajji, ah, nga dajji ba noppi jëndoo, bàyyi ko foofu, bàyyi noonu, keneen ñëw dajji, ila axiri yi, xëy na li ngay jaay kon du kii. Waaye le fait que xam nañ li nekk ci biir, leer na nañ, dagan na, dagan na. Yenn saa yi nit ñi mën nañ ci tepp benn échantillon di la wan ne la lii day moo nekk nii, boo bëggee xam, ndax ñenn ñi duñ doyloo rek la ñu bind wala kii, foofu ñu daj xam li ci biir. Moo tax mu ne wala yajuuzu shiraau thawbin la yunshar wala yusafu aw fi leylin mudlim la yata'ammalaahu wala yacrifa ma fihi, wa kadalika dabbatu fi leylin mudlim. Li ñuy bañ rek mooy li ñuy tuddee xarar ak ñàkk a xam. Moo tax mu ne wala yajuuzu, du dagan, shiraau thawbin la yunshar, nga jënd mbub moo xam ne kenn firiwu ko, dañ ko lem. La yunshar, firiwuñ ko, maanaam tàllaluñ ko, wala yusaf, te duñ la ko melal. Xam nga fere nee naa la bu dee lu ñu paqueté la, dañ lay melal ne la lii la ak lii moo ci nekk. La yusaf, duñ la ko melal, dañ la kaama jaay la daal mbubb la, mi ngi nii, te am loo siy gis rek, waaye bu lem. Aw fii laylin mudlim, wala ñu jaay la ko ci guddi gu lëndëm. Laa yata'ammalaahu, doo fa nekk di ko du ko seetlu ak seetantal xam carrément ni mel. Wala yaarifa ma fii, doo xam li nekk ci biir. Wa kadalika dabba, wala nga jënd dabba joo xam ne maanaam waruwaay, moo xam fas la wala mbaam la wala gëléem, ila axiri, fii laylin mudlim, ci guddi gu lëndëm goo xam ne yow xamoo nu mel, yow yaa ngi gis daal lu taxaw, mu ne la jaay naa la. Loolu li tax ñu tere li yëpp mooy xarar, te ñu romboon ko, muy ñàkk a xam. Mën ngaa jënd ba noppi réccu. Ndax ci wàllu mbubb mi, suñu benn ustaas nee na mos na koo dal fii ci Colobane, yàgg na nag, li muy wax boobu ñu ngi jàng primaire. Mu nekkoon Dakar di liggéey, war a julli ji tabaski, mu gis daal mbasin bu ñu paqueté, rafet lool, maanaam kii fii daal gis na ko moom bay ci paquet lay. Mu yàkkamti noonu rek, waa ji ne ko xaama jaala ko, lii moom mën nga koo jullee. Mu rafet rek, mu ne mu jënd ko te teppiwu ko, kiiwul, dajjiwul paquet bi xool. Moom daal daa dem ba julli di waaj a jot, nee na mu dajji, ndekete ab tissu lañ jël Am luñ dugal ci biir, lem ko nag ba mu rafet, ba nga yaakaar ne lii yére bu ñu daamine la rafet. Ndekete tissu bi peut-être boo ko lemmee matul sax xaaju meetar, waaye dañ ko daal lem ba nga xam ne paqueté ko jox ko. Loolu xarar la. Loolu mooy thawbun la yunshar. Kon moom bu ko jëndoon ba daaj ko sa foofu, dina xam ne lii carrément ay naxaate la. Kadalika bu fekkee ne ci guddi nga ko jënd, koo xam dafa lëndam, yow li ngay jënd xamoo ko, loolu lépp ci xarar lay dugg, ci xarar lay dugg. Mu teg ci wala yasuumu ahadun ala sawmi axi, bu kenn di waxaale ci waxaale moroomam. Lii romba dañ ko ci njënd ci sa njëndu moroom. Waroo jënd ci sa njëndu moroom. Sa moroom di jënd pareegul, nga ñëw nga ne yow da ngay jënd loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'd, bu kenn ci yéen di jaay ci njaayu moroomam. Kadalika bu mu waxaale ci waxaale moroomam. Xadis bi ñëwee ci Muslim, wala yasuumu almuslim ala sawmi axi, bu kenn di waxaale ci kaw waxaale moroomam. Moroomam commencé na di waxaale, mbokkum jullitam di waxaale loo xam ne da koo bëgg a jënd, bàyyi ko ba mu xaaj. Moo tax mu ne wa dalika ida arkana, bu fekkee ñoom ñaar, kay jënd ak kay jaay, ñoom ñaar ñépp dal nañ ci di waxaale. Du waxaale goo xam ne moom mu waxaalewul, moom daf si ne looy jaay li, mu ne ko mu jàll dem yoon. Déedéet, li ci jublu mooy koo xam ne moom taxaw na mu jaral ko di waxaale, loolu mooy arkana. Wa taqaaraba, ba ñu jegante ci ay kàddu ba dara desul, xëñ na mu jënd wala mu xaaj, boobaa lay xaram. Laa fi awwali tasaawum, maanaam dagan na ci loo xam ne ci awalu tasaawum la, maanaam ki sànni benn prix rek te moom waxaaleegul, moom da doon laajte rek wala dafa laaj rek lii lu muy jaar, ñu wax ko mu mel ni. Waaye kooku bokk la ki nga xam ne biñ ko waxee moom dafa taxaw commencé di waxaale, loolu la ñu tere. Kadalika borom dañuy wax ne exception la ci lii ñu tere fii, li ñu tuddee bayu man yazid wala bayu al mazad. Ma teg montre bi, mbooloo mi ñëpp toog, ma ne lii de dama koy jaay, lu si waay fay? Kii ne fay naa si 1000 francs, kii ne 2000, kii ne 3000, kii loolu bayu man yazid, nu ngeen ko tuddee ci français? Enchère. Naam, loolu dagan na ci lislaam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ci jabar. Maanaam ñu teg dara, moo xam oto la wala dabba la wala jën la wala lu mu mënti doon, nit di si fay, keneen di si teg, keneen di si teg, ba ma gis si lu ma kii, ma arrêté, ma jaay ko. Loolu moom dagan na ko. Loolu du waxaale sa waxaale moroom, ndax bay loolu lu spécial la ñu koy tuddee bayu man yazid wala bayul mazad, loolu lu dagan la. Dañuy taxaw foofu. Mi ngi ci teg wal bayu yanaqidu bil kalaam, te loolu mi ngi jëm ci li ñuy tuddee xiyaarul majlis, te ñu romboon xiyaaru shart, nga xam ne imam Malik rahimahullahu taala da see am ngiram li ñuy tuddee xiyaarul majlis. Ba bii di ñëw insha Allah. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.